Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD. Kii di Ndiaga Sylla di akub expert électoral, ginnaaw bu waa opposition bi ci seen kuréel gi ñu dippee FDR génnee daal di xamal Sénégalais yi que ne premier ministre bee di Ousmane Sonko ci coow li nga xam ne dafa jaar ci diggante moom ak Mame Mbaye Niang da cee daal di am akub condamnation définitive, te li ni mel dafa war a daal di sabab mu daal di démissionner ci saa si. Kii di Ndiaga Sylla daal dina yëkkati ay kàddu daal di tontu waa opposition bi. Si li ni mel, kii di Ndiaga Sylla ne waa opposition bi daal di joxe comme argument dafa daal di légère, te ne loolee mënta daal di sabab benn yoon premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di démissionner. Ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne coow loolee nga xam ne dafa daal di jaar ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ak kookee di Mame Mbaye Niang, loi d'amnistie bi nga xam ne ba tey moo ngi en vigueur ci réewu Sénégal, moom moo daal di baal bépp décision de justice bu daal di bàyyeekoo ci coow loolee. Ndax ne ci biir loi d'amnistie bi dañ cee daal di wax que ne bépp fait politique bu amoon ci réewu Sénégal daal di am ci diggante 1er février 2021 daal di jàpp 24 février 2024, te muy akub fait politique ci boo xam ne reyuñ ci nit, torturé wuñ ci akub nit, fait politique boobee daal dinañ ciy baal bépp nit bi nga xam ne da koo daal di concerné. Te ne si lu jëm ci rabat d'arrêt bi nga xam ne moom la avocat wu Ousmane Sonko yi daal di dugal jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak Mame Mbaye Niang, ne li ni mel ñoo ngi ko amal avant sax ñu fiy daal di amal loi d'amnistie bi ci réewu Sénégal. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne luñ daal di daan premier ministre bi di Ousmane Sonko ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak kookee di Mame Mbaye Niang, ne daan boobee du am benn impact jëmale ko ci ndax premier ministre bi di Ousmane Sonko dina bokkaat ci élection ci réewu Sénégal waaw wala déet. Waaye tamit ne loolee mënta daal di impacté ci fonction premier ministre bi nga xam ne Ousmane Sonko moom lañ ko daal di tabb ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Fadilou Keita di directeur général bu Caisse des dépôts et consignation yëkkati na ŋàññ daal di koy jëmale ci télévision bi ñu dippee TFM, waaye tamit daal dina yëkkati ay ŋàññ daal di koy jëmale ci chroniqueur bi ñu dippee Badara Gadiaga. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci Fadilou Keita ne waa télévision bii di TFM dañuy daal di amal ay désinformation ak ay manipulation daal di koy jëmale ci régime bu bees bi, di bëgg di leen jaxaseeg askanu réewu Sénégal. Ne ñooñee nag ñoo ngi amalee li ni mel di ko jaarale ci kii di Badara Gadiaga mi nga xam ne à chaque fois buy amal ay sorties day jël ay attaques yi nga xam ne kenn mënu koo daal di justifier di ko jëmale ci autorité yu bees yu daal di nekk ci bopp réew mi. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne kookee di Badara Gadiaga bu fekkoon ne attaque yooyee muy amal da ko daal di jëmale ci Youssou Ndour mi nga xam ne moom mooy njiitalu télévision boobee di TFM, ne bu ko amaloon ci akub jàkkaarloo, ne beneen jàkkaarloo bi ciy topp du fa fekk Badara Gadiaga, ndax ne waa TFM dañuy jël seen responsabilité daal di ko fay jëlee. Nee nag sëgëm waa télévision bi di TFM bëgguñ ko daal di ŋàññ ñi nga xam ne seeni chef lañ, ne ñooñee waruñ tamit daal di bëgg ku fa nekk di ŋàññ keneen koo xam ne akub autorité jàmbur la. Ne lu leer ba am moom mooy que ne waa télévision bi di TFM ñoom ñoo dooleel kookee di Badara Gadiaga ba kookee di fësal ay xibaar yu warul di ko jëmale ci ay autorités yi nga xam ne ay autorité gouvernementale lañ ci réew mi di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Bayna Gueye di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal, ginnaaw ba kii di Barthélémy Dias amalee akub sortie daal di ŋàññi régime bu bees bi, daal di koy jëmale ci bavure policière yi nga xam ne dañ daan am ci régime président Macky Sall te ñu continuer di ko gis ci régime son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Ginnaaw ba Barthélémy Dias amalee ŋàññ yooyee ba noppi, kii di Bayna Gueye daal dina ko siy tontu. Kii di Bayna Gueye ne lu leer ba am moom mooy que ne Barthélémy Dias amul légitimité daal di wax ci ay bavure policière ci réew mi di Sénégal, ndax ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi, jàppante bi nga xam ne moom moo doon jaar ci diggante moom ak opposition bi lam daan tartar.
Ne amul kenn ku bokkoon ci kookee di Barthélémy Dias ñu daal di lay gaañ wala ñu daal di lay boom, waaye ne waa parti bi di Pastef ñooñee lañ daan gaañ, ñooñee lañ daan boom. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne ginnaaw bu fi bavure policière amee ci régime son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ne li ni mel bitim réew la ko daal di fekk, waaye ne ginnaaw ba mu dellusee ci réewu Sénégal ci saa si la daal di xamal Sénégalais yi que ne dinañ daal di ibbi ay enquête yu tëddee njaaxaanaay, daal di identifier ñu daal di laale ci bavure policière yooyee, daal di jël ay daan yu méngoog li nga xam ne moom lañ amal ci ñaawteef, daal di koy teg seen ndodd. Waaye tamit ne premier ministre bii di Ousmane Sonko tamit amal na akub sortie daal di xamal Sénégalais yi que ne dinañ daal di amal ay audit jëmale ko ci formation bi nga xam ne si la ñuy daal di former suñuy takk der ci réewu Sénégal. Donc ne lu leer ba am moom mooy que ne régime bu bees bi amaguñ akub contrôle total jëmale ko ci police nationale, waaye tamit jëmale ko ci branche yu bëri daal di nekk ci administration, ndax ne ñu bëri dañ leen a formé depuis 1960 te ne ay formation coloniale lañ daal di amee ci réewu Sénégal. Waaye ne ndànk-ndànk régime bu bees bi dina daal di jëlee fii habitude yu bon yi nga xam ne moom lañ daan xeex ngir rupture daal di am ci réew mii di Sénégal. Ginnaaw li ni mel, kii di Abdoul Mbow yaa ko personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mii di Sénégal, ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko génnee di daan amal sortem bi, dafa fàttali loon Sénégalais yi que ne si situation catastrophique économique yi ñuy dund, waa parti bii di APR ñoom ñoo ko daal di bàyyi ci boppu réew mi, te tamit dinañ daal di amal aku plan de redressement ngir daal di génnee réewu Sénégal ci guuta gi ñu daal di nekk. Ginnaaw bu premier ministre bii di Ousmane Sonko yëkkatee kàddu yooyu nag, kii di Abdou Mbow daal dina ko ciy tontu. Kii di Abdou Mbow ne lu leer ba am moom mooy que ne premier ministre bii di Ousmane Sonko bu amaloon akub sortie ba noppi te ŋaañul benn yoon waa régime président Macky Sall, ne kon day daal di xaru. Nee nag lu leer ba am moom mooy que ne si rapport bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko di sukkandiku di wax que ne waa régime président Macky Sall dañaa amal fii aku falsification de chiffre budgétaire, ne rapport boobee en réalité du waa Cour des comptes ñoom ñoo ko daal di amal ci réewu Sénégal. Ne waa inspection générale des finances IGF ñoo daal di amal rapport boobee ba noppi daal di koy jébbal waa Cour des comptes. Ne waa Cour des comptes du ñoom ñooñee ñoom ñoo daal di amal directement rapport boobee nga xam ne moom la premier ministre bi di Ousmane Sonko di sukkandiku di ŋàññee suba ngoon waa régime président Macky Sall mi nga xam ne ginnaaw bañ nekkee ci bopp réew mi, lu ñu waroon a amal ci réalisation amal nañ ko, ñoo fi andi BRT, andi fi TER, andi fi réalisation majeure yëpp ci réewu Sénégal. Te ne lu leer ba am moom mooy que ne régime bu bees bi léegi mu daal di fi am 2 at, te ba tey benn sénégalais mënulaa joxoñ akub réalisation bu fi régime bu bees bi daal di amal. Lii lañ leen andiloon comme actualité, ñoo ngi leen di jox dig daje ci yeneeni mbir incha allah.
Te ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.